40,000.
30,000 ak 400.
Ak 200.
Ak 200.
Moom la ñu joxoon. Ñeneen ak 400.
Ak 400.
Loolu la toll.
Loolu la toll.
Mu ngi nii suma poos.
Mu ne mu ngi nii si poosam. Dafa waxoon ne suñ ñëwee fii, ñu jaarale ko si yow, mu jëm si waajuri liggéey. Gërëm na la, sant na la. Mu ne ñu ngi feeñal ngërmande. Yëgal la ne Kontaan na.
kontaan na. Gërëm na.
Gërëm na.
Su murid yi demutoon.
Su murid yi demutoon.
Tool yi.
Tool yi.
Lu bari dana yàqu.
Lu bari dina yàqu.
Waaye léegi liggéey nañ yëpp.
Waaye léegi liggéey nañ lépp.
Nam ko bëggee woon.
Nam ko buggee woon. Lu ko raw. Amee na ko ci sa barke ak sa kàddu. Jërëjëf.
Mbakke Balla Aïssa, Pape Demba ne ma woon na ne Yaya Jammeh daf ko téléphoné. Oo bokk néegam ne ko demal ba tolloog Pape nga kool ma man Yaya Jammeh ma wax ak moom. Ba mu waxee moom, sëñ bi wax nañu ne Yaya ne oote na ba tàyyi, waaye oote bu mel nii mosu koo gis. Oote na Kanilaay ba tàyyi, mbooloo di fa dem, waaye oote yooni murit bi ci ndigali sëriñ bi, lu mel nii mosu daa am foofu. Ba ñu demee dëkk bi ñoo wax Batinding, tool ba da ngay xool ba sa bët jeex, une heure de temps ñu jeexal ko. Waa dëkk bi ne déedéet, c'est pas possible, ñu ne loolu mënta am. Ñu dem ba Ndembaan, tool ba rëy na rëy boo xam ne waa dëkk ba bañ demee ba ñun ñu dugg ca liggéey ba rek, une heure de temps amuñu ko, 2 waxtu amuñu ko, mu jeex. Waa dëkk bi ne loolu mënta nekk. Ñu téléphoné président, ñu ne ko liggéey ba jeex na de. Ñu yóbbu ñu, ñu dem ca Sifo. Sifo taxawuñ fa. Juróom-ñetti dëkk daal dañ ko liggéey ci diir bu gàtt, dem ba Kanilaay war faa xëyee pour liggéey. Ñu ne tool ya seet nañ ko daal, des na 3 semaine pour mu jeex. Yaya Jammeh ne na amoon na àll boo xam ne daf ko bëggoon a def tool, waaye dafa xawoon a ragal ndax li mu amee mu xaw a ëpp loxo. Waaye léegi Sëñ Baara tax na moom ñemeñ na, dana gor tool ba, ndax kat Sëñ Baara indi na Xelkom ca Gàmbi. Jërëjëf Mbakke, yàlla nga fi yàgg te wér. Asalaamaaleykum, loolu laa ci bëggoon a yokk rek. Ndongo yi nag liggéeykat lañ. Ñii am nañu ay yeneen i itte ak seeni soxna. Mbàkke, nga ñaanal leen. Ñi bëgg a tukki ñu tukki, ñi bëgg a xaalis am xaalis, ñi bëgg a liggéey am liggéey, ñi bëgg ay soxna am. Lu ci waay bëgg rek yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal ci barke sëriñ bi. Asalaamaaleykum.
Man mi nekk si
Imam Fati moom mi nekk ci juma State House di imam ba. Imam Fati ne mu ngi nuyu baayam, sëriñam. Mu ne mu ngi nuyu sëriñam, baayam. Mu ne li tax mu wax loolu? Mu ne ñëwoon na fi 1966, 76. Mu ne ñoom kat tollu woon nañ ci juróom-ñeneent. Dañ doon ut liggéey. Mu ne sëriñ bi soxnaam bi nekk Mbàkke. Ñu ne dañ romba ca buntaam ci wàlli guddi. Bi mu leen gisee rek mu ne, ah, sëriñ bi de dafa bëgg a surga de. Mu ne ñu wàccee leen. Suba rek. Mu ne sëriñ bi Mbàkke ñëw ak pick-up. Mu ne jamono boobu moom moo téye woon baar ba. Mu ne bi mu waxtaanee ak soxnaam, mu ne ñu daldi ko jël. Mu ne ñu indi leen ba Aliya. Mu ne leen kat sëriñ bi leen lii de mooy suma tool. Mu ne dem leen xool tool bi. Mu ne ñu dox tuuti rek. Mu ne moom sëñ bi mu indi otoom. Mu ne leen, ha, tool bi de dafa yaatu de. Mu ne éeg leen ci oto bi. Mu ne ñoom ñu éeg ci oto bi. Ñu dal di dem wër tool bi. Mu ne ñoom ñii ñu waxtaan ak sëriñ bi. Ñu dal di juboo ci waxtaan. Mu ne sëriñ bi wocce leen fa. Ñu ne ñoom it ñu liggéey fa liggéey bu gaaw. Naam. Mu ne sëriñ bi dafa amoon soxna. Mu ne li tax moom muy wax sëriñ bi baayam gannaaw bu mu doonee sëriñam ba pare. Mu ne ñoom juróom-ñeneen ñi yaa àndoon, moom moo ci gën a tuut tànk. Mu ne soxna si ñu ngi ko wax soxna Aji Jóob Mbàkke. Mu ne bi mu ko gisee, mu ne soxna si ne ko, yow mii de, yow mii suma doom nga.
Meluñu ne dañ
Mu ne nekkul ne sax dañ fa liggéey, doomi kër gi lañ.
Man su ma nekkaatee Yaya Jammeh.
Mu ne moom su ñëwaatee ñëw sës ci Yaya Jammeh.
Xalifa bi yónni liggéey si tool Yaya Jammeh.
Mu ne xalifa bi yónnee ñu war a dem liggéey ca tooli Yaya Jammeh.
Man liggéey naa si toolam.
Te moom mu mus a jaar ci loxo sëriñ bi, jaar ci toolam. Mu ne moom mu ngi sant Yàlla de.
Mooy première fois.
Mu ne bii nag mooy première fois.
Ndigal jógee Touba.
Ndigal di jógee Touba.
Dem Gambia.
Dem Gambie.
Ñu dem liggéey fa.
Pour ñu dem def liggéey foofa. Ci façon liggéey bu mel munu mel.
Dëgg-dëgg li ñu wax, su fekkoon ne murit yi demuñ.
Mu ne dëgg dëgg su fekkoon ne murit yi tàbbi wuñ ci liggéey bii.
Du mun a jeex.
Mu ne du mun a jeex de, yàqu-yàqu dina fa am de.
Lii itam dafa yokk beneen xéwal.
Mu ne lii itam dafa yokk beneen xiiwal.
Parce que dafay jàngale doomu Gambie.
Mu ne loolu dafa am lu ñuy jàngal waa Gambia, doomi Gambia.
Doomu Gambie yi dañu tayal.
Mu ne dafa am lum seetlu, doomi Gambia dañu mel ni ñu xaw a tayal ci liggéey. Mu ne li sëriñ bi def nii nag dana am lum jàngal Gambia.
Ñu ngi ñaan Yàlla.
Mu ne bon imaam ne ñu ngi ñaan Yàlla. Ñu ne Yàlla yàggal suñ sëriñ. Asalaamualeykum wa rahmatullah.